Privilège ki nga xam ne moo leen fi yóbbu, est-ce que loolu du jox dëgg ñi nga xam ni dañu naan yéen ay député parti ngeen fa nekkal en fait?
Man de loolu bi ma nekk Assemblée nationale, damay défendre le peuple sénégalais. Ministre bu ñëw.
Yow tey diaspora bi nga représenté fii ci Assemblée nationale tey, yow yan jafe-jafe nga leen fa jot a joytul, ak yow boo waroon wax jafe-jafe yi ñuy dund fa da ngeen bëgg ci ay saafara tey, lan lay doon?
Assemblée nationale, boo duggee YouTube da nga gis la ma fa doon défendre diaspora ak di ko défendre sama commune Kaneen Diop, parce que.
Su commune def ñu ne député de diaspora.
Waaw, mais diaspora moo ko def, mais fa laa juddoo, fa laa yaroo, màggee fa, fa laa defee.
Mais
fa laa defee politique. D'accord naa, mais fa laa defee fa laa tàmbalee sama politique en 74. Diaspora bi ba ma nekk Espagne, la ma war a def def naa ko ci, fa ma war a taxaw taxaw naa ko. Bu session bi jeexee, danaa dem def tournée biir Espagne yëpp, lu dëkk tuuti tuuti te ami sénégalais, danaa dem toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Su ma koy def itam ci base bi ma koy teg, dama leen di woo ci association yi wala ci daayira yi, sénégalais yëpp ñëw, ndax boobaa man député PDS sama fal, mais dootuma député PDS, député sénégalais yëpp la.
D'accord.
Danaa ñëw toog ak ñoom, déglu leen seeni jafe-jafe, ñu wax ma. Avant may ñëw sax di dem ci tournée bi, ambassadeur laay dem ak consul, ne leen maa ngi ñëw di def tournée dëkk sangam, dëkk sangam, jox leen sama programme, laaj leen lu xew, ñu ne ma lii ak lii ak lii moo fa am, lii ak lii moo am ci dëkk sangam. Ma dem. Su ma demee def sama tournée ba ma àggal, danaa def 3 mois tournée. Su ma 3 mois su matee, ma del si wataat toog ak ambassadeur ak consul, parce que ñoo fa représenté état, ne leen jafe-jafe bi am na, kii am na problème bi, li problème bi am na, ñii ngi ci kaso yi, ñii ngi fii, ñii ngi lee, ñee nga la. Su ko defee ñoom lañ ca xam ak lañ ca mën a def, ñoom danañ ko ca def. Suñ paree ci loolu, luñ ca mënut ne lii yéen yóbbu ko, ma yóbbu ko ma indi ko Sénégal. Su ma ko indi Sénégal, ministre bi mu concerné, ma dem toog ak yow, wax ak yow, wala ma xaar la ba nga ñëw Assemblée nationale, ma jooytu la li nga xam ne bi mooy jafe-jafe doomu Sénégalais yi la ñuy dund ca bitim réew. Parce que Espagne, grâce à moi, man maa fa indi ambassadeur, amuñu ko woon ci à l'époque ci Abdou Diouf. Président Abdoulaye Wade bi mu faloon nangul ma ko, indi fa ambassadeur, noonu fa ku ñaan Abbas Ndiour. Ma ñaan ko ne ko nanu indi consul général, ñu defee ay passeport, mu indi fa ku ñu naan Fatou Mbeng. Ba ma laajee moom président Wade loo ba nga fa liggéey, dama ko ne non, bu ma fa liggéey, bàyyi ma liggéey sama liggéey, ndax bëgguma dugg foofu, ndax kon dañuy defe ne dara la.
D'accord.
Léegi ñu Fatou Mbengue ñëw fa, ñuy produire ay passeport. Ousmane Ngom ñëw indi fa ay machines ñuy produire passeport comme ñëpp di produire, di defar nit ñi ay carte d'identité. Loolu defal naa ko Sénégalais yi. À part ça, loolu Assemblée nationale jooyal naa Sénégalais yi seen àq ak yelleef lu jëm ci retraite, ba ministre de fonction publique Samba Sy dem foofu yónnee ay fonctionnaire am, ñu jàkkaarloog ministre fonction publique bu Espagne, ñu dialogue social, ñu waxtaan ba déggoo ci kawe kàddu, ba loolu ñu signé ko, ba gouvernement bu Espagne ñëw fi, ministre affaires étrangères et premier ministre bu Espagne ñëw fi, ñu signé ko. Biñ ko signé léegi, sénégalais boo xam ne retraité nga, bu la neexee jërëtu ngay dem Espagne, mën nga toog fii di jot sa pension fii. Lu jëm ci permis de conduire yi, def wax nañ ci, mais permis de conduire yi, il faut que nga am permis numérisé bu Sénégal bi door a mën a dem Espagne régler sa permis. Ndax man mi permis espagnol laa yor, mais bi ma ñëwee fii Assemblée nationale, ñiy defar permis ñëw di defaral fonctionnaire yi, fonctionnaire yi nekk assemblée. Man ba ma demee yóbbu sama permis, dañ ne ma yow bokkoo ci, il faut da ngay jàngiwaat. France lañ amal accord yooyu. Yaa ngi dégg wax bi? Booba dama ko bëggoon a changer permis sénégalais. Loolu def nañ ko. Ñi nga xam ne dañoo ne ci kaso yi, ñu tëj leen, def naa ciy jéego.
Def nga ci jéego.
Wallaay.
D'accord.
Assemblée nationale, ñooñu am naa ci ñoo xam ni sax dañ leen waroon tëj 20 ans, ñii 10 ans. Wax na ma gouvernement bu suñu gouvernement bi bu Sénégal ak ñi leen toogal ca Espagne, ñu ambassadeur ak consul, bañ dox ci jéego. Jël am na ci koo xam ne kii dañ ko waroon tëj foofu 10 ans. La ma ko wax, dañ ko mujj indi Sénégal gi, bàyyi ko, ma nga ne cay mbokkam ca Kébémer di dox, di dox, di dox. Bu yàggul ba ma fa demee, pa ab dëj bu ma fa dem, papaam dafa maa woo, nuyoo li maa moom ak i mbokkam.
Loolu leer na.
Te du moom dong.
Très rapidement, loolu leer na. Léegi dañuy ñëw ci procès en appel bi nga xam ni honorable.
Moo dox ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Est-ce que yéen tey waa PDS, puisque li waxu Ousmane Sonko xuy woon na Karim Wade, da ngeen jàpp ne dañuy jaay Karim Wade doole, wala maanaam parce que Sénégal yi war dañuy jàpp que ni yéen da ngeen a seetaan Ousmane Sonko, wala yéen da ngeen a jàpp ni ko Ousmane Sonko jamono ji li ñu koy toppee moom moo ko def?
Xam nga, man procès boobu sax mo sañ du ma ci wax.
Ah, il faut nga wax ci nag.
Non, may ma rek, may ma, parce que ñaari sénégalais ko séq.
Ñaari sénégalais ko séq.
Waaw.
Mais Karim Wade daaw leen wax ñaari sénégalais ko séq.
Non, Karim Wade, le problème avec état la, bokkul, bokkuñu. Khalifa Sall état la, bokkul. Mame Mbaye Niang nga wax ak Sonko, waxoo état de. Mame Mbaye Niang ak Sonko nga wax. Mame kii duural na ne kii da nga jël.
D'accord.
Kii sénégalais la comme moom. Kii type sénégalais la, ñoo yem égalité.
Waaw.
Ah, nañ dem ci yoon
Waaw, léegi puisque ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañu, lan moo ci yoonu procureur ba mu ci yokk ay charge quand même, di ci yokk diffamation ak faux et usage de faux, di ci dugal loxoom?
Ah, loolu moom man xamu mbiru droit moom soo.
Mais pas droit, dugg ci droit. Mais kon da ngay jàpp que ni mbir mi commencé nañ ko politiser.
Mbirum procureur.
Waaw.
Mbirum procureur moom nañu dem régler ko ak procureur. Procureur lu mu def xam na la tax mu def ko.
Est-ce que duñ leen nit ñi di jiiñ dafa bëgg a nekk mooy kenn yéen fi mu ne nii moom da bu ngeen sañoon ñu éliminer ñëpp pour que yéen ngeen des fi, ah?
Non, loolu mënta ne. Ñun ko kon du ni góor, du ni sénégalais. Sénégal man ñun PDS laa wax, dañ ne bun sañ nañ bàyyi ñëpp bokk ci élection yi.
Mais xanaa lu mu néew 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 yéen ngeen nekk ci opposition di opposé wu, gis ngeen acharnement yi nga xam ne ñu ngi koy gis di ko teg ci ko Ousmane Sonko.
Non, non, non.
Xam yéen gis ngeen ay injustice yoo xam ni ñu ngi koy teg ci ko Ousmane Sonko.
Xam nga yow, injustice am na.
Waaw.
Mais maam Ousmane Sonko, ñaari kaam yëpp, ñaari problème yëpp amelu ko état, ay sénégalais comme moom la ko amal.
Waa léegi kon Waaw, dégg, waaw, allez-y.
Non, may ma rek. Benn bi jigéen la ko amal. Jigéen ji duural na ko. Nañ dem ci yoon, yoon Taxawal rek.
Ñu dem ci yoon. D'accord. Ousmane Sonko accepté na dem ci yoon.
Yoon seetal ko.
Léegi lan moo ci yoonu état ba muy dem di barricade kër jàmbur?
Mais réew mi état ko yor. Am na ci loo xam ne Non, soo génnee nag nan waxante dëgg.
Dem ba ci barricade kër jàmbur.
Am na loo xam ne fii lañ ko ñemee def Sénégal. Kaay ma wax la nag.
Waaw, léegi lan moo tax kon léegi taxawu leen dénoncé loolu kon?
May Lu man def nañ ko.
Waaw, allez-y.
Mo Ousmane Sonko bi ñu ko fi jàppee ci Adji Sarr, ñun président Wade nu woo ne dem leen wax ak moom. Nu woo ko école Moustapha Guirassy bi, fa lañ teg ci jamono couvre-feu bi, 5 heures ci ngoon ba 11 heures ci guddi fa la nekk ak ay avocat am, juróomi avocat keroog ñu wax ci. Booba sax procès bi demagul nii. Bi procès bi amee, danoo ànd ak moom jour bi ñu koy àtte, ñun ñoo bind benn lettre. Boo xoolee ci YouTube bi da nga ko gis. Man maa ngi woon buntu Assemblée nationale, sëñ Cheikh Mbacke, Aïda Mbodj ak Mamadou Lamine Diallo ak député yu bari ak Malick Guèye, ñoo bind benn lettre yónni jox ko Moustapha Niass, noo ko député bu nekk ci session kenn amul droit di ko jàpp, kenn amul droit di ko jàpp. Mais ñun ñuy génn, ñun ñi di ci dee, loolu moom man rafetlu ma ko. État nag il faut mu protéger ay doomam, il faut mu protéger ñëpp, parce que Ousmane Sonko dañ ko war a protéger, ndax nit mën naa bokk ci camp def ci Ousmane Sonko loo xam ne waru koo def. Su boobaa ñu ne état, ñu ne police ko def wala gendarmerie ko def, lu nekk mën naa ne.
Ousmane Sonko yorul ay garde du corps am yoo xam ni mën nañu assurer sécurité.
Mooy nan garde corps lu mu lu garde corps da nga ko jël rek di ko fay. Man bu ma neexoon yor samay garde, man ci campagne législative, campagne locale damaa jël sama garde corps yor leen.
Ousmane Déplacement yi muy def ci biir réew moo ëpp nit, te pourtant ay garde du corps am kese ñoom ñoo koy assurer sécurité am de.
Ma ne bokkul Foofu ful amu fa, sànni xeer, grenade lacrymogène amul, yàq amul.
Kan ñoo ñen ñoo indi lacrymogène ak lan moo ko fi indi?
Mais police il faut mu taxaw.
Lan moo tax mu?
Ma ne.
Xanaa seetaan nga Kër Massar wala ak APS la fa nekkoon ci doomu aadama.
Ma ne dama ne Dama ne la police, Ousmane Sonko sax bu fi nekkoon nekk président de la République, police day def liggéeyam.
Est-ce que gis nga fa benn yëngu-yëngu?
Police seen yoon nekkul ci politique.
Président de la République, su
Waaw, dama ma ne police yoonam nekkul ci politique, sans rien avoir avec le politique.
Mais am na ñu ne la police ñi seen kilifa xam nga ko.
Gendarmerie sans rien avoir avec politique. Bu leen Ma ne buñ dugal police ci politique.
Kan mooy la.
Ay citoyen
Kan mooy seen kilifa? Du ministre de l'intérieur?
Mais oui, président de la République lañ dénk réew mi, mooy garde de la
Moom Antoine Félix Diome du ministre de l'intérieur?
Mooy ministre de l'intérieur.
Fu mbokk bokkul ci APR, du ñoom mooy kilifa ak ñii di waa police. Kon tey boo ma bëggee taxaw kay ni moom Ousmane Sonko, li nga xam ne gis ngeen ko ñu koy teg ci kawam, nga ni police mooy def liggéey, man loolu daf may jaaxal.
Ma ne ku fi Ousmane Ousmane Sonko bu fi nekkoon, Ousmane Sonko su fi nekkoon président de la République, bu ko neexee tànn ku bokk Pastef, def ko ministre de l'intérieur.
Toj vitre jàmbur.
Su boobaa moom mu am droit boobu, parce que mooy joxe décret. Kii joxe décret, ku mu wóolu dong lay dénk.
D'accord.
Kum wóolu lay dénk.
Waaw, jeex na.
D'accord, mi ngi noonu. Ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci 313 digital, moom honorable député Mor Kane la ñu àndaloon ci bile émission. Xam naa ni honorable, parce que waxtu wi xaw nañu xoj tuuti rek, dañu lay bàyyi quand.